Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ñu ngeen di jaar bu baax, seen mbokkum taalibe Mame Mor Niang. Te ñu indiwaat leen pannelli integrative yi nga xam ni mooy signal yi nga xam ni moom la ñuy intégrare. Intégrare bu ko déggee mooy dañ koy teg, dañ ciy yokk dara daamaan la ñuy teg ci suuf beneen tableau boo xam ni day firndeel li tableau boobu di wax, diggante ban lay am ak lan ak lan moo fay am. Bu ko defee nag, bi ñu leen di njëkk andil mooy 320 mètres yi ngeen di gis wala 3,8 kilomètres yi. Gis nañ ko ci tableau bi nga xam ne moo nekkoon stop wala precedenza. Ñaar yooyu noonu nga xam ne dalay xamal ni boo dawaatee lu tolloog 320 mètres wala 3,5 wala n'importe quel chiffre bu ñu ci bind, boo dawaatee lu nu toll di nga jot tableau boobu noonu. Mooy diggante bi, maanaam daf lay prévenir, dalay xamal boo dawaatee diggante waaye laa mu ne la di nga daw diggante bi. Lii nag ñaari li tax ñaari ci mën a bàyyi xel, bii di am flèche bi, yii nag day nekk ci ay curva wala diggante boo xam dafa am danger. Da lay xamal ñaari flèche yi boo leen ko gisee mooy diggante boobu noonu ngay daw, diggante boobu yëpp diggante boobu danger la, maanaam di nga daw diggante boo xam ne dana mat 2,8 kilomètres yoo xam ne danger la, ay curva moom lay doon. En général yi nag ci ay curva moom lay nekk. Fekkee nag yii nii nag dalay xamal ni boo dawaatee lu tolloog 320 mètres wala 3,8 kilomètres yaa ngi jot tel tableau. Tableau boobu nag da ngay def boobaa li mu wax. Léegi ñu wàcc suuf si yii nii nga xam ne mooy benn flèche bi ak ñaari flèche bi ak flèche bi nga xam ne daa féetee suuf. Benn bu nekk ñaari nii yëpp ñoo bokk la ñuy tekki. Ñaari tableau yi ngeen di gis, ñaari flèche yooyu yëpp ñoo bokk la ñuy tekki, sont ay signe la. Daf lay xamal ni maanaam fekkee ne divieto lay doon, divieto di sosta jàng nañ ko, wala divieto di fermata, ñaari yooyu noonu nga xam ne dalay tere, benn dalay tere nga taxaw, benn bi dalay taxaw nga dalay tere nga ngaat fay gaare. Boo leen gisee yii nii, ñaari yëpp ñoo bokk la ñuy tekki. Des fois dañ koy teg mu tëdd, des fois mu taxaw, mais ñoom ñaar boo leen ci gis bu nekk ñoo bokk la ñuy tekki, ngeen bàyyi ko xel. Flèche bii nag mi ngi tudd inizio, mi ngi lay xamal mi ngi commencé fii nii. Tey ji nag yow fekkee ni fi nga ko gis ci ginnaawam, bu la neexee ma nga faa gaare waaye laa nga fermaat fa, mais ci kanamam munoo faa gaare. Boobu la ñuy wax inizio. Ñaar ñëw ci continua, maanaam fi ko dàmbalee yow fi nga ko commencé gis ba li ko topp yëpp, maanaam ci kanam ak ci ginnaawam yëpp dañ fay tere ku fa taxaw wala ku fa fermata wala ilaa tableau bi la muy tegtal. Ñaar yi ñoo bokk la ñuy tekki, ma xam ne ma tableau bi mën na taxaw, mën a tëdd. Bii nag la ñuy wax fii ne, maanaam yow bii nii boo gisee xam ne mooy fii ne bi fene fii ne li nga xam ne moom la lay tere ci kaw tableau bi nga xam ne moom lañ fay teg ci ginnaawam, bu la neexee maanaam ci après tableau boo gisee mën nga faa taxaw baa nga fermaat fa, mais li ko féetee kanam mënoo faa taxaw wala sosta rek yi nga xam ne ça dépend comme ni ma ko waxee rek ci tableau bi li nga xam ne moom la lay xamal. Yii nii mooy signal horizontal yi nga xam ne maanaam da lay xamal ni defal attention fii nga jëm, ñu ngi peinturaat tali beeg yu ni mel. Ñaari am solo yi nga xam ne laa leen di indi la, ndax daanaka yii moom xëy na ku ci bàyyi xel mën na la bañ a sonal. Maanaam bii nii ay tableau la ñuy teg en général nag, ñaari ñu ngi koy teg ci ay parcheggio. Ñaari yi ngeen di gis nga xam ni croix bi bu leen gisee mu def mu ne la 8 heures, 8 heures ci suba ba 20 heures, mën na 8 heures ba 8 heures, 8 heures ba 20 heures. Croix bi boo leen ko gisee mooy giornate festive, mooy jour yi nga xam ni ay jouru fête la, moom lay wax. Diggante boobu tere nañ, may nañ la nga fay gaare, maanaam giornate festive dañ la may nga gaare fa. Léegi fekkee nag foo xam ni dañ tere ko fa gaare en général, kon damay di misaal lekk ndax tableau bi à chaque fois ak la muy wax, mën na nekk divieto di sosta, mën na nekk divieto di parcheggio, mën na nekk parcheggio, may nañ la nga gaare wala mën nañ la faa bañ a may, ça dépend ci lan lañ fay teg. Moo tax ñaa koy tudde integrative yi, dañ koy yokku ci benn tableau, mooy firndeel nag tableau boobu après. Léegi nag fekkee ni ñaari marto yi moom la ñuy wax lavorative yi, giornate lavorative mooy jour yi nga xam ne ay jouru liggéey la, moom la lay wax 8 heures ba 20 heures, ça dépend ban tableau lañ fa teg comme ni ma ko expliqué. Yeneen yi yëpp daanaka ay signal la yoo xam nag nit ko bu ko xoolee dina ko xam.
Bii dala naan en général yi tamit comme divieto lay doon, maanaam foo xam ne dañ fay tere camion jaar fa, ñu la koy gën a fixé ne la camion. Mais nag boobaa bu tegee bii nga xam ne mooy bus bi, mooy eccetto, maanaam tere na yeneen yi jaar fa ba mu des bus bi, maanaam bus bi mën naa faa jaar. Bii en général nag mi ngi nekk ci senso unico, mooy sens unique, tali boo xam ni oto yi dooy dugg, oto du génn, maanaam oto du fa duggee, mais oto yi dañ fay génnee. Boobaa eccetto bi nag bu fa amee, bus bi dafay am yoon boppam boo xam ni mën na faa jaar, mais boobaa yow oto bu ndaw bi nag doo fa du mën a jaar. Bi maanaam bu ñu ko fa tegee mooy incidente, foo xam daa am accident. Yëpp ay segnale integrative la. Bii di wax sgombra neve, bii mu ne boo dawaatee di ngay gis maanaam foo xam ne train dañ fay jaar senza barriera ovviamente moom lay doon. Yii yëpp daanaka ñëwoon nañ ci. Bii mooy coda. Kon mbokk yi, bu ko defee rek, bii mooy livre bi ñu leen andiloon, mooy si pannelli integrativi. Xam naa incha Allah rabbi danañ continuer leçon yi. Xëy na tamit 2 fan yi gisule ma woon ndax mbégte mi ñu bokkoon am ñun ñëpp di suñu gaynde yi, macha Allah, indil ñu coupe bi, di wax Yàlla nay njiglaay. Mbégte mi yaakaar naa moom ku nekk dund na ko, di ñaan nag Yàlla bu mu fi gëj. Ñu leen di jaar bu baax a baax, la ñu wax seen wàccuwaay.